Ami de Chérif et de Cheikh Tidiane Diaw. Lamine Samba, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ma sœur, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Maa ngi di sa félicitations, maa ngi ziar bu wér a wér. C'est que yaa ngi génne information yi et puis dëgg tamit quoi, mais lenn rek nga ci boole mu nga war ko génne quoi. Di sa titre bi dafa bari trop.
Dañ ma ko yàgg wax nag.
Non, di sa billaahi. Mais nag xoolal, man lu naturel bugguma ko quoi. Xam nga Cheikh day forcer titre bi. Chérif moom affaire bi dafa nekk ci moom. Modou Fall da nga koy xool xam ne day forcer.
Yow day tiitaru de.
Waaw.
Kii.
Non.
Day biiju laa.
Non, xam nga moom day maanaam moom ak ñin dendee noonu ñoom ñaar. Maanaam Cheikh da koy forcer quoi.
Non, Cheikh mu lancé chapeau ba nga ne ko non Cheikh.
Waaw.
Cheikh day raakaar.
Waaw, non mais kii mais yow tam, ma sœur, félicitations.
Man je vais saisir le tribunal des pairs bu ñu sal démb pour boole ji
Non, félicitations ma sœur.
Démb internet nañ
Non, parce que xam nga li tax félicitation? Dama xool, xam nga man dama nekk ci famille boo xam ne presque ay enseignants lañu quoi. Ñu xool ne ndekete sa benn œuvre moom la ñu jox xale yi. Ma la ciy félicité bu baax a baax. Xam nga te loolu dafa am solo ba pare wane woo ko li ñuy wax les nobles se reconnaissent dans l'ombre. Dama am ay temps bi ma yoree mouvement nawetaan, dafa am benn poème boo xam ne man maa ko doon def parce que dañ ñu joxoon jeunesse, éducation, développement ci thèmes yi. Ñu ne l'éducation est le plus sûr garant du bonheur de l'enfant et de sa formation complète.
Dafa dégg tubaab nag, Lamine.
Ah, mu ne s'il est vrai que les parents aussi bien que les enfants doivent s'acquitter de leurs devoirs, la tâche de cela dépasse la satisfaction des besoins animaux et devient un impératif catégorique. L'enfant, ne cesse-t-on de le dire, est un don que Dieu nous a confié. Il est notre parure et sa valeur se mesure à l'action éducative dans le rapport de soi à la société des hommes et à Dieu.
Est-ce que
Bu soxor, déglu li Lamine di wax, c'est intéressant.
Mu ne la progéniture est un don, un bien de Dieu qu'il faut guider à l'image d'un berger devant son troupeau, car l'enfant est comme un miroir dans lequel s'inscrivent les scènes de la vie quotidienne. Livré à lui-même, il sera comme un champ où se développe de la mauvaise herbe. Mais cependant, une bonne éducation lui évitera de jeter la preuve dans sa famille. Mu ne Dieu nous l'a dit dans le Coran. Protégez-vous et protégez votre progéniture contre le feu, aussi bien le feu d'ici que l'au-delà.
Macha Allah.
Mais moytuma de, man jànguma de. Mais dama garaaw.
Teg nga ko ci yoon kay.
Bi ma gisee Fati, bi ma déggee Fati loolu, dama kontaan.
Non.
Te dinaa la ci décorer.
Non, nan ko rappeler sax information.
Xam nga man dama amoon ay élèves yoo xam ne dañu doon def BFEM. Ñu bëri jàll nañ. 90% jàll nañ.
Yaa leen encadré.
Am na ñoo xam ne dem nañu deuxième tour, jàll nañ. Man damay veiller ci éducation de mes enfants.
Macha Allah.
May kontaan trop ci yow, Fatou.
Jërëjëf.
Waaw Lamine.
Yaa ma taneel.
Lamine.
Mor Dior Khoule mais.
Lamine, mais téléspectateur, il faut ñu comprendre li nga wax dafa am solo. Maanaam information mooy démb deuxième tour BFEM bi. Fatick, livre bi mu bindoon ñu ko wax chambre 7, dafa am extrait buñ ca jël jox ko gone Voilà, mu ñu ko
Jox ko xale yi. Et c'est important. Te mu ngi nii, xoolal ay bu doon jaaw. Bu doon jaaw tey la ñuy dee. Te lay toog di tiitaru naan non, vous oubliez l'extrait fii xam nga lan.
Non, soo ma ko mayee Lamine, c'est d'autant plus important lu Chérif waxee mooy tey aujourd'hui on est dañu nekk ci benn monde boo xam ne dafa am yeneen yu ñu jiital. C'est-à-dire que quelqu'un comme Fati qui apparaît à la télé, bu def bind benn œuvre, xale jox ko xale yu yi muy jigéen ak yu góor yi. Man généralement su may xalaat sax xale yu jigéen lay xalaat parce que ñu may gis ñu bëri dañuy xool Fati. Dañ koy xool, su ma nee dañ koy xool mooy dañ koy jël comme exemple. Donc je pense que c'est important tey lu mel noonu un journaliste quand même, parce que ak lu ñuy coow ci journaliste yi yëpp, ak lu ñuy wax ci ñoom yëpp, tey quand même sigil nañu quoi.
Non, sigil bi sax du sigil bu ndaw. Sigil bi du sigil bu ndaw. Xam nga ñiy tànn affaire yooyu, tànn ñu ko parce que Fatou moo fi gën a rafet, tànn ñu ko parce que nekk ñu fii tamit pour def seen promotion. Mais li ñu wax mooy lim def moo rëy ba pare mu toog ne tekk.
Jërëjëf Lamine.
Yàlla jàppale la.
Yéene kaay, merci.
Yaa man dinaa la décorer personnellement. Man personnellement dinaa la décorer.
Téere baa
Ba pare ñuy jël exemple ci yow.
Chérif, nañ dem ci yéene kaay.
Cheikh Diaw, yow lan nga def sa yére bi nii?
Wax de.
Nañ dem ci yéene kaay.
Yow loolu nañ ci leeral léegi, yow lan nga def sa yére bi Mais coow am na de.
Lamine aja ñu dem ci l'Observateur. L'Observateur, aca ñu tàmbali, ñu tàmbali.
Coow Balla Gaye ak Gris Bordeaux jeexagul. L'Observateur nee na gannaaw Gris Bordeaux, Balla Gaye numéro 2 génn na ah ak ay mbokkam. Aziz Ndiaye jox na app Gaston Mbengue mu létti leen mbaa mu firi leen ci nu mu gën a gaawee. Léegi nag fireeku nañu. Sénégal soxlaatul remède malgache boobu nga xamante ni moom la ñu ne woon moom la ñu mooy Covid organique. Sénégal jël na ko, sànni na ko ca poubelle ba. Professeur Moussa Seydi wax na ko. Amina Poté, promoteur bi ko tëbb Lindia, mu ngi ne fàng ci xët mu njëkk L'Observateur yéene kaay. Amina dafa jël xaalisam jox ko ab promoteur, promoteur ba lekk ko ba noppi joxu ko ay terrain. Loolu mu ngi ne fàng ci xët mu njëkk L'Observateur. L'Observateur daaneel le Témoin yéen kaay dikk ak ñun ci avion David Diop bi nga xamante ne daanu woon na ci large bu Dakar. Enquête bu yaatu la ñu ci def, mi ngi ne fang ci xët mu njëkku Le Témoin. Sud Quotidien dikk ak ñun ci experts yi nga xamante ni wax nañu, nee nañu njiitu réew mi président Macky Sall dafa waxoon dafay def département Kër Massar. Experts yi nag ñoom li Macky Sall wax ak li ñu wax dafa mel ni yàlla ak yàlla yi. L'As Quotidien dikk ak ñun ci nan la ñuy def ba suqaliwaat koom-koomu réew mi. Macky Sall woo na task force am. Bu ñu nee task force nag mooy ñi nga xamante ni ñoom la yaakaar ni mën nañ ko cee génnee ba jox ko xalaat boo xamante ni économie réew mi bi naax saay wala bi nar a naax saay dinañ ci wax. Walf Quotidien dikk ak ñun ci visite bi nga xamante ni def na ko ci camion yi nga xamante ni ñoom ñooy manque ndox mi. Am na ci koo xamante ni laaj nañ ko, muy wuyee ci Ousseynou Thiaw, nee na bés bu yàlla sàkk dina ñibbi ak 15 000 francs. Ñooñu nag ak 150 000 francs. Jërëjëf, loolu la ñu Walf Quotidien xamal. Walf Quotidien daaneel, Enquête Quotidien dikk ak ñun ci test yi nga xam ne moom la ñuy defal ñii di tukki, te ñu ne ku ko ci deful doo dugg ci réew mi waa doo génn ci réew mi. Mu ne arnaque dëgg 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 moom moo ci am. Am na si benn waay sax mi ngi mii mel ni Cheikh Tidiane Diaw, ñu jël mbir mi di ko dugal ci bakkanam bi muy gaññi. Noonu la ñu ko lëkk Enquête Quotidien xamalee. Enquête daa daaneel, Les Échos yéen kaay dikk ak ñun ci Amadou Diarra mi nga xamante ni nii wax na dëggam, mooy maire bu Pikine Ouest. Nee na bëgg naa liggéey ak ñëpp ba mu des ki nga xamante ni nii moom mooy président Macky Sall. Amina Poté ak ki nga xamante ni nii da ko ñandee lancet ci suuf si, ñu ne Amina Poté mi ngi laaj lu toll ci 10 million ak 3. Le Quotidien yéen kaay dikk ak ñun ci waxtaan wi mu seq ak DG bu ONAS. Mu ne ay milliards yu bari la ñu jël pour def ko fële ca baie de Hann, muy 70 milliards yoo xamante ni nii daanu samp ay égo foofu nga xamante ni moom mooy baie de Hann mi nga xamante ni jamono ji dem fa dafa miti lool. Vox Populi dikk ak ñun ci drogue bu bari bi nga xamante ni jàpp nañ ko, muy ay tonnes yu bari yoo xamante jàpp nañ ko fële ca Koungheul. Koppar yi bari na lool, toll na ci 172 million yu teg aslëf. Loolu la ñu ko Vox Populi xamalee. Libération yéene kaay dikk ak ñun ci carte bancaire yi nga xamante ni nii gaa ñi dañu ko doon trafiqué. Mu ne nag tax na ba carte bancaire yu ci bari ña ngay nelaw fële nga xamante ni nii moom mooy ci banque yi. Source a dikk ak ñun ci réunion bi nga xamante ni ñi ngi koy amal cantakun yeeg ñu ni mel ngir képp koo xamante ni nii da nga ànd ak Aïda, muy ki nekkoon soxna sa Cheikh Béthio Thioune, du fa màggalee. Noonu la ñu ko waxee. Mu ne tout sur les plans anti Aïda. Li ko waral mooy am na ci ñu bari ñoo xamante ni nii ña nga fa taxaw pour Aïda bañ a màggal foofu ca Ngaabu. Record yéen kaay dikk ak ñun, yow Kalidou toogal foofu, ci Super Coupe d'Europe. Tey bu 19h jotee Bayern mooy jàkkaarloo ak Séville. Stade yéen kaay tegal ñu suñu ñaari gardien de but yi, muy Mendy ak Gomis, muy ñaari njaago yi. Xam naa Dissa Préra moo leen di atte. Mu ne kan moo ci dàq góol? Loolu laaj naa ko Dissa Préra. Sunu lamb dikk ak ñun ci assise 2018 yi nga xamante ni nii nee nañu dañu ko defoon ci manager yi, nan la ñu war a mën a def ba manager yi seen jëmmi boppam recommandation yi ñu sàkkoon ñu def ko, waaye seen recommandation yooyu mi ngi ci biir tiroir yi. Sunu lamb ne dafa def fi sondage fële ca Kaolack ci dëkku Cheikh Mohamed Ndao Tyson, ndax mën naa yor CNG bi waaw wala déet. Ñu bari ci waa Kaolack dañu voteel ki nga xamante ni nii moom mooy Tyson. Di sant, di gërëm, di félicité waat Fati bu baax a baax a baax, ndax xam nga man sama doom yi dañoo am BFM, ci foofu la ñu ko jaarale, surtout ci deuxième tour bi. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Ah, ba suba incha allahu rabi dinaa la décorer, mais bu ma lay décorer du doon en direct quoi. Cheikh Diane Diaw, lan lañ dessiné sa yére bi nii?
Nga ko merci beaucoup.
Cheikh, lan lañ dessiné sa yére bi nii?
Xaw ma ko de.
Booy xoolal, il faut arrêter.
Lamine, Cheikh dafa sañ.
Lamine, man tàng solo gu mu robb bañ wane ko ci internet bi rek.
Solo rob.
Du ma wax dara.
Wala moom Fatick, billaay baal naa la.
Bàyyi ma nga baal
Non, billaay baal naa la. Non, Chérif moom temps yi moom ay costume, xaaral ma jaar nii, ay costume yu baax la jël. Non Chérif, barke yàlla, mais man bëgg naa des fois ñuy wane dàll yi, c'est important. Suba laa lay tontu.
Xam nga dama naan leen seen bolok yi dafa miin saabu.
Waaw.
Mais am na ci dàll yoo xam ne man samay dàll dafa kaj ba doy.
Bon, man heureusement ba ci large bi laa toogee, samay dàll dañu koy chaque jour ah.
Non, des fois petit, des fois damay bëgg nga dugg ci ruqu-ruqaan yi wala daal yi, surtout dàllu jaaw yi.
Ñun moom xam nga ay ñu sama genre garab dañoo mën a dox moom, dañoo kajj xeer yi, kajj xeer yi, comme ni ko Yacine di waxee ak garab yi.
Cheikh Tidiane Diaw moo fi ñëw benn ajjuma di ça, c'est sérieux, sol dàllu marakis bu weex ak bu Zone.
Dëgg la de. Li muy wax moom, je confirme, dafa daw après.
Loolu moom c'est
Loolu moom c'est vrai.
Marakis bu weex ak bu zone.
Loolu moom dëgg la.
Mais loolu bu
Courant coupé woon.
Est-ce que non, courant coupé wul, est-ce que découché wul facette?
Très bien, Lamine, jërëjëf. Rendez-vous à demain, incha Allah.
Jërëjëf, Lamine.
Li ci yéene kaay yi la woon ak Lamine Samba, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Waxtu dem RFM jot na. May fàttali ganu Babacar Fall, Amadou Seck lay wuyoo jiite.